Mooy nekk suñu point de chute par rapport ak seen candidat. Mais laata loolu, ngir mun a tëj parti bi ñu taxaw ci Ousmane Sonko ak ëllëgu politique am, yëf yi di gën a corsé wu si ñoom. Jàpp nañ seen leader, dissoudre nañ seen parti, ñenn ñi sax dañoo mujjee exilé wu. Su ma xoolee ku mel ni kaawu Ngagne Demba Touré déjà, ban gis-gis nga ci am? Sànq sax ba Birame Souleye mu ngi révélé que ni am na 40 autres jeunes yi nga xamante ni recherché aussi, ñoom it dañoo préféré dem. Pourquoi? Parce que bu ñu dellusee ci kàddu Ngagne Demba Touré, nee na moom du wuy ji justice bi nga xamante ni Macky Sall la ñuy liggéeyal, donc moom il préfère s'exiler.
Waaw, xam nga ñoom loolu ñuy wax ci ni ma koy déggee rek mooy ay kàcc la. Ngagne Demba mënoo nekk acteur de justice, justice woo la nga daw. Ñoom firndeel na ni bëgguñu Ousmane Sonko.
Li mu joxe comme excuse nag, gis xanaa déggoo ko.
Non, li mu wax noonu du dëgg. Parce que dinaa la ci jox rek, su fekkonte ni justice bi président daf ci am baat.
Mbappé ngay waxal de.
Député député am laa wax.
Mbappé bi ngay waxal. Mbappé Pastef.
Député bi nga xamante ni mooy Bougazelli, ba mu wàccee yoon kon kenn du ko jàpp. Mais Bougazelli bañ ko tuddee ci affaire yooyu dafa démissionné dem kaso pendant 6 mois, xaw ma 6 mois et quelque.
Waaye ba wér gu yaram tagga tembe aussi tamit dañ ko bàyyi mu ñibbi dem.
Bamba Bamba Fall biñ ko fi jàppee tuumaal ko affaire assassin, àndut ak Macky Sall.
Dañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Boobu ñoom Tanor lañ amal problème. Mais bi mu demee ba kii dañ ko def contrôle judiciaire, mu joxe dossier médical am parce que dafa jabet, ñu bàyyi ko mu dem. Amul kenn koo xamante ni fii may wax ak yow mën nga ma indil benn fait boo xamante ni justice defal na ko faveur ci ñu ànd ak Macky Sall. Amul. Tey amul kenn koo xamante ni ci ñu wër président Macky Sall buñ la tuumalee doo démissionné.
Bougazelli jàpp nañ ba tey dañ ko defal faveur.
Bi nga xamante ni
Li ñu ko tuumal nii garaaw na garaaw bi nga xamante ni nii génnam jaaxal nañu bari.
xam nga Bougazelli kenn, xam nga Bougazelli kenn fekkul ci moom mani.
Loolee faveur la. Gis nañ fi tamit ay nit ñu toog ci ay plateau yu mel ni comme Ahmed Suzanne Camara yëkkati ay kàddu Sonko dafa war a rey te kenn woowu leen.
Xam nga Bougazelli, xam nga Bougazelli kenn fekkul ci moom machine.
Oui.
Ngaaka Blindé dañoo fekk ci moom machine. Moins de 6 mois atte nañ ko mu dem. Ngaaka Blindé àndut ak nguur di. Machine lañ fekk ci moom ak ay faux billets. Moins de 6 mois atte nañ ko mu dem. Bougazelli ba léegi kenn atte wu ko. Dossier bi ngi en cours.
Ah justement.
Ah, dama lay wax.
Loolu pour la.
Kenn fekkul ci moom machine.
Loolu pour la.
Kenn fekkul, non. Parce que parce que justice mooy xam, justice mooy xam ñi nga xamante ni dañ leen cee tudd ñu dem.
Ak li ñu ko tuumal yëpp ba tey kenn àttewu. Et pourtant mi ngi këram tranquillement. Ñiy def post sur Facebook, ñii am lu ñu wax ba tey ñi ngi ci kaso bi, ñu introduire liberté provisoire, mënuñu leen fexe ba bàyyi leen.
Bu fekkente ni mais loolu du yoon. Ba pare maa ngi lay dégg ngay wax Ahmed Suzanne Camara.
Est-ce que du lu ni mel moo tax ñenn ñi ba tey di gëm ni justice à deux vitesses moo am ci réew mi?
Ahmed Suzanne Camara, Ahmed Suzanne Camara la mu wax amul plainte.
Oui.
Man fii may wax ak yow ci ñu wër Pastef am naa 18 citations directes yu ñu ma yónnee boo xam ne chaque jour damay dem tribunal di wuy ji waa Pastef, parce que am na yoo xamante ni wax naa ko muy sama kàddu ànduñ ci, damay dem wuy jàkkaarloog ñoom.
Ñan ñoo la ko yónni?
Où est le problème? Mais am na ci loo xamante ni su amee 18, am na ci loo xamante ni su amee dañuy jël seen responsabilité.
18 citations nga wax de.
Man président de la République Macky Sall moom laa àndal. Su bàyyee politique suba ma bàyyi politique. Tant que mi ngi nekk acteur ci membre Benno Bokk Yaakaar, ñuy àndandoo ak président Moustapha Niasse AFP ak ñooñu, muy continuer di ànd ak moom di ko défendre. Parce que nit boo àndee ak moom position bi Ousmane Sonko am nii, maa ngi lay giñal ci yàlla, su fekkonte ni maar détail président Macky Sall ko am, wax naa li mu wax dem fekk ji ko.
Mais kaawu Ngagne Demba Touré, kaawu Ngagne Demba Touré, est-ce que war nañ ci egsi foofu bu ñu gisee ni xale la bu nga xamante ni def na chemin, jàng na fi mu war a jàngee, dugg na li nga intégré na li nga xamante ni moom moo di le corps judiciaire, am ci nombal tànk, ñu affecté ko tout récemment, mais mu obligé wu bàyyi lépp dem exilé wu.
Mais loolooy ngor. Non, pour yow Thielou greffier doyen des juges la, def na fa 17 ans Thielou. Pour yow Thielou lañ ko tuumaal ni ko moom lañ ko tax ñu jëlee ko foofu ba yóbbu ko affecté ko Kaolack, méttiwu ko. Thielou mosoo ko dégg mu wax, parce que ñoom dañoo am droit de réserve. Toog nañu fii nga toog Ousmane Sonko ni Aïssata Tall Sall dafa doyen des juges da ko tuddee doom, moo tax man juge boobu wóolu ma ko, duma Aïssata Tall Sall ni xaw ma ko si aadama xaw pour yow doyen des juges neexu ko woon mu génn wax weddi, mais dafa am droit de réserve. Procureur Abdou Karim Diop lan lañ ko dul waxal ci lu ñaaw ci àdduna bi, pour yow mu génn weddi loolu moom neexu ko. Procureur général baaxum lu ñaaw yi ñuy wax ak yooyu, pour moom mu génn weddi neexu ko, parce que dañoo am droit de réserve. Mënoo nekk acteur de justice Ba pare di ko politiquer, toog di def ay point de presse, di dal nguur gi, di dal état, di dal ministre de la justice. Mais dañ lay woo. Woo nañ ko conseil discipline. Bi mu demee wuy ji, ñu wax ko liñ ko war a wax, mu continuer di wax, continuer di wax. Kim ni mooy leader am dugg na ci kaso, moo doon génne ay aaya, moo doon wax ni daa am fit, ñu koy jiital di ko teg ci kanam. Tey bàyyi naag Ousmane Sonko ci kaso, moom daw na génn réew mi. Ousmane Sonko nag nee nañ ko yaafi ne, yaafi ne, yaafi ne ba mbëkk miir bi, ñoom daw nañ génn réew mi. Ousmane Diagne lu mu fi waxul amul. Projet bi ñoo koy àndandoo, ñu tëjandoo ñun ñëpp, wala ñu àndandoo ko ñun ñëpp ñu réussir ko. Ñoom daw nañ, ña nga nekk ca olala. Ousmane Sonko moom ma nga ca kaso ba. Moo tax àdduna lépp luñ la mën a jiitale, xoolal boo duggee ban porte ngay génnee. Amul kenn ku mës a yor nguur ci àdduna bi te négocié wu. Soudan la fa nekk, ñaari général ñooy xëccu jiite ko. Nelson Mandela, 30 et quelques de prison.
Bi foofu yaa ngi dellu ci dialogue.
Non, dama ni Nelson Mandela, 30 et quelques de prison, dafa négocier jël réew mi.
Kon da ngay rejoindre
Ousmane Sonko taxaw nga ni man du ma dem dialogue, du ma wax ak ma Samba, du ma wax ak ma Demba.
Barthélémy Dias mi waxoon ni Sonko bu demoon ci dialogue bi mën na éviter kaso.
Non, loolu ay waxam la, moom la concerné. Mais man dama ni munoo toog ci réew nga taxaw ni 2024 damay bokk, damay jël élection yi, te yow ay nit nga amel. Adji Sarr ma nga joteel xamul état. Adji Sarr ma nga amal problème jotewut état.
Waaw, ci loolu sax Adji Sarr Moom man
Dafa ndànk rek nga ëlbatiku jote ak Mame Mbaye, nga taxaw ñu yónnee la citation direct, jàpp la, nga taxaw ni état moo nekk ci ginnaaw. Tey am na loo xam ne li ko dal, erreur yooyu yëpp moo ko def. Macky Sall bi mu fi nekkee di opposé Abdoulaye Wade la doon attaqué direct.
D'accord.
Daaw attaqué benn ministre am.
D'accord, ci loolu Adji Sarr anim yow mi ko jege, Pape Moussa nag Pape Moussa nag nee na Adji Sarr dafa am ay remords parce que ñi ngi doon wax ni dafa jóge fii dem na Angleterre, dafa daw ak yu nu mel.
Adji Sarr mi ngi lay dégg.
Nee na lu nu mel amul, Adji Sarr mu ngi fii et que sax dafa am ay remords, mais que Adji Sarr jamono jile mu ngi dund ay xat-xat.
Waa, xam nga Pape Moussa, man ku ko naw laa, dama koy déglu des fois, mais Adji Sarr sax defe naa porte na ko plainte ci wax boobu, parce que Pape Moussa man lañ invité Blanche, Adji woo ma appel vidéo. Bi ma woowee appel vidéo, ma passe ko Pape Moussa, passe ko Ouleye Mané, ñoom ñëpp ñu nuyonteeg moom kafre. Boobu la gëj a dégg Adji Sarr, boobu la gëj a gis Adji Sarr, xamul ku takk ci Adji Sarr.
Xam na la yow te yaa ngi takk ci Adji Sarr.
Man bu ma xamee it musul changé ak man. Yii mu wax nii dafa garaaw ka aji dañ ko utiliser ba naa nga procureur dafa autosaisir ci waxam boobu, mais aji nee na ko li mu wax dina ci indi firnde. Te góor su ne dafa war a moytu buñ la wooloo ci kanamu yoon. Déjà Pape Moussa du journaliste, amul carte la presse. Buñ ko wooloo tey ci kanamu yoon, Adji Sarr porte na ko plainte, bu ko wooloo ci kanamu yoon du justifier li mu wax.
Mais chroniqueur la bu nga xam dafay def investigation.
Non. Non, defal ndànk.
Am ay sources.
Non, defal ndànk.
Am peut-être ñi nga xam ne koy baax ay xibaar.
Non, defal ndànk. Defal ndànk.
Du tokki te rek di wax lu nga xamante ne day wax lu neex.
Ñu bari ci yéen, ñu bari ci yéen ñi ngi toog ci plateau yi, amuñ carte de presse, amuñu lu leen permettre ñu wax ci nit. Toog di yàq der nit ku mel ni lu mel ni xeme di wax. Toog naa Gabriel Kane plateau Walfadjri, mu ne Gabriel da ngeen di dund fond de commerce ngeen def ay Gabriel ni ko retiré loolu, mais dafa mujj retiré kàddu gi pour émission bi mën a avancer. Yàlla nu Yàlla musal ci gor di wax di wocc di ko lekkaat.
Mais du moom kese moo am.
Waaw, non, defal ndànk rek.
Bëri na ay nit yu naan Adji Sarr dañ ko utiliser ak yu ni mel.
Defal ndànk rek. Defal ndànk rek. Defal ndànk rek. Moom dafa war a continuer chronique am bi muy def, mais génn ci Adji Sarr, parce que Adji Sarr xamu ko, gisu ko, musul toog ak moom. Su demee ba indi ay révélation yoo xamante ni bu ko ci Adji Sarr toppee ci yoon du indi ay preuve, te am na njaboot, am na foo xamante ni bëgg na fa àgg, na moytu loolu.
Mais bu ngeen naree def tamit, képp ku wax ci Adji Sarr ngeen yóbbu ko ci yoon, moom dina bëri.
Ah, mais loolu lay def pour setal boppam, parce que boo toogee Mani man mii di wax ak yow.
yóbbu ci yoon de. Oui.
Ba keroog àdduna di tukki. Mani man maa opté woo jàppale Adji Sarr. Bu doon dama koy fayal chaque fin du mois 1 million, dépense am ak location ak loolu yëpp, man danaa ko defal ba keroog àddunay tukki, ndax kumpa gi ñu nekkoon moo ñu ci génne. Ndegam man maa ngi jege Adji Sarr, nekk chef d'entreprise, déglu ma rek, nekk chef d'entreprise, am ay employé, am ay di gagné ay marché BTP, macha Allah, géej am na ndox ta taxul bi Macky Sall di fi toog, am naa oto, am naa kër, am tukki naa, dem naa fu ne. Kon man Macky amul lu mu dolli ci man.
Mais dafa am sama mbokki lawbe yoo xamante ne dañoo nekk étranger. Bi ñu bindee FONGIP, FONGIP financé leen ba ñu am ay employés tey. Bi ñu bindee DER, DER financé leen. Man loolu moo tax ma gën a jàpp Macky Sall, ànd ak moom, parce que am naa mbokk yoo xam ne jàppale nañ ko. Mais dama ne la, su fekkente ne nii yow ñëw nga jël ay kàddu teg ko ci gor goo xamante ni leer na la ni musul toog nga toog. Pourtant Pa Moussa bu ko neexoon mu wax ma ni ma dama bëgg a toog Adji Sarr, ma dem ñu toog ñoom ñaar ñu waxtaan. Amul fii ma jàmbal, dama ko naw, dama ko fonk, parce que bu fekkee dañu tuumaal nit, da ngay déglu ñaari côté yëpp. Sans que dégluwoo ñaari côté yëpp.
Mais Madiambal, mais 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 Madiambal tamit ci livre bi waxoon na ni Adji Sarr dundoon na ay jafe-jafe ba sax bëggoon na fi suicidé wu.
Déglu ma, déglu ma rek ma ñëw. Dama ne la Déggoo ma de, déggoo ma de.
mel moom la Pa Moussa Xaw wax ni
Dama ne la Pa Moussa li mu wax dafa gën a garaaw li Madiambal wax. Madiambal dama ko naw. Li tax ma naw ko mooy dégg na Ousmane Sonko publiquement mu wax, mais dafa dem déglu ki nga xam ni publiquement waxul, mu toog ak moom, déglu ko, xam ni victime la, mu bind livre li mu ko wax yëpp. Man noonu laa Non.
Am ay remords, loolu c'est humain. Nit ki des fois di nga def dara sax, même sax
xam nga yow boo taxawee, xam nga boo taxawee, déglu ma, xam nga boo taxawee ni plainte Adji Sarr, gouvernement bi dañ ci profito def ci liñ ci bëgg a def, sacrifier Adji Sarr. Moo tax bëgguñu Adji Sarr mu tukki ndax xale bi li mu xam dafa bari. C'est faux.
Li mu xam bariwul.
Ah, mais dina ko plainte léegi, bu ko yónnee citation, ay avocat am aji wax na ak ñoom, bu ko yóbboo ci yoon na indi preuve ci li mu wax. Loolu kay jeexu na, amul problème. Bu fekkee dañoo jàpp plateau yi, plateau bu ñu dem bëgg buzz di génne ay wax yoo xamante ni yow buñ la ci wooyee ci yoon doo wax ni fii laa ko waxee. Xoolal Père Goudiaby Atepa, architecte boo xam ne pendant 50 ans yaa ngi existé, dem di jël ay waxi fenkat naan diw dafa sàcc bàgg oram, dafa def nanga bàggu jamaam, dafa yaa ngi procès, mënoo ko justifier, mënoo ko justifier. Tey Atepa bu taxawee ci baar lu muy wax?
Moom ak Adji sax seen mbir bi fu mu mujjee, moom Pierre Atepa Goudiaby?
Je pense que mercredi xaw ma jeudi la ñuy dellu boobooy renvoyé d'office bi. Bu ñu demee taxaw, mënu ko justifier. Nañu war a bàyyi dem ci plateau yi di di wax loo xam dara du ci dëgg.
Aji nag am na ñuy am na ñuy wax ni Daf ci bëgg a amaale koppar, ay koppar. Loolee ban tontu nga ci indi?
Ma wax la dara.
Oui.
Digganteem ak Ousmane Sonko, li nga xamante ni moom lañ ko wax 20 millions xawma, aji déjà dafa jox ay avocat bind leen ne leen su paree bu ngeen ci jëlee seen honoraire ak li ngeen ci bëgg a jël ba pare, joxal leen ma ko pépinière yi nekk Mbuur, defal leen ci couche daara yi, nga wutal leen kaam bu ci dara agsi ci man.
Kon Aji bëggu ci dara.
Mais parce que dañu xamul aji. Aji boo ab aji séeréer la, boo may cere ak ndox rek doy na. Pour moom noos.
Waa, xaalis boobu sax fu mu toll jot na ci?
Non, mën na gu cee jot, parce que li tax mën na gu cee jot mooy jugement bi définitivegul.
Si si.
Tey des na, Ousmane Sonko bind na ni d'accordul.
C'est vrai.
Ousmane Sonko dinañ ko jugé waat, bu ñu ko jugé waatee mu dem cour d'appel, dem cour suprême, bu paree ba pare mu doog a def
C'est vrai, def na acte de non acquiescement. Ok, d'accord. Léegi fi ñuy daanalee nag, Cheikh bi, moo di aji nag bëgg naa ngeen ma ko sama plateau bi, ndax bëri na ay laaj yu nga xamante ni bëgg naa ko laaj. Loolee bàyyi naa ko sa loxo.
Waaw, bu dossier bi jeexee.
Waaye nag nee nañ da ngeen ko tënk di ko tere mu wax.
Non, aji kenn mënu ko tere wax. Aji bi muy def ak live Adamo, tàgguwuma, tàgguwul kenn. Aji dafa libre, aji kenn tënku ko, magum jëmm la. Mi ngi dem fi mu bëgg a dem, mi ngi lekk lu mu bëgg a lekk, mi ngi wax li mu bëgg a wax, mi ngi woot ñi mu bëgg a woo. Bu la bëggoon a seet si tey, boo nekkee si da lay seet si. Aji amul problème boobu.
D'accord, alors.